Alhamdulillah, asalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal, fépp fu muqaddam nekk, fu taalibe Baay nekk, fu julli nekk lay wax. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam, di la fekk fi nga nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di bokk yow loo xam ne lu neex la. Kenn ku ci nekk am nga ci cër bu sa morom amut. Loolu mooy lan? Mooy sargal imaamu akbar, imaamu jaamia masjidu Cheikh Islam Cheikh Ibrahim Niass, mu imaam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé, mi nga xam ne liggéeyam ci àddina bi kenn naataabletu ko. Loolu nag, bala ñu cee xuus, danañ nuyu xaadimul ummati Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi ibnu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass, di ko ndokkel bu baax ci ziyaara bu mag bii nga xam ne ci lañ génnee, ci taxawaayu imaam, ci num xiiree taalibe bi ñu bëbboo fu nekk ci àddina bi, ñëw du ziyaare si Mawlana Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass. Gannaaw buñ ko ndokkalee ci loolu nag, ñu ngi wax ne appel bii ñuy wax mooy imaamu jaamiu masjidu Cheikh Islam moomu nga xam ne bi mu am 15 at ci la ko bàyyi maamam Mawlana Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass di ko dénk ay responsabilité, ay responsabilité yoo xam ne yi am nii yëpp bett du bett mag ña. Du ko fëggoon bàyyi wax ko du ko bett, te mu ngi jonoog moom. Fëggu maam Serigne Aliou Cissé wax ko du ko bett, ak mbooleem kàngam yi àndoon na bàyyi, ak mbooleem wëllu Yàlla yi nga xam ne jamono woon nañ ci waxtu woowu. Lii may wax doom du bett kenn ci ñoom, ndax koo xam ne ci 15 ans ci lañ la jox ay responsabilités yoo xam ne bu Tamxarit jotee yaay jiite mbooleem koo xam ne soxna su Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ak waa kër ga ñu fa Yàlla tegoon ci ñu ut ñuy tegu ci buntab sàkku xam-xam. Bu waxtu julli Tamxarit jotee, bàyyi moom la leen boole toon, moo leen daan jiite Tamxarit. Kooku dox ci jamonoom 113, Yàlla mayoon ko ca ña ngi doon jongante ca Xaayra, Yàlla mayoon ko mu jël ndam la, mu jël fa ndam lu rëy, bind bàyyi leetar, bàyyi da ko ndokkel ci leetar boobu, ba naan ko maa ngi lay bégal di la bàyyi wax ca wax ja ba la ma ci gën a neex mooy imaamu akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, ñu ngi lay garant Yàlla nangu say mboole mi ñaan, barke say mboole mi yëngatu. Loolu tax na ba loolu 113 la xewoon, moo jëloon pee ca ñam doon jonganteet ca naar ya ak yeneen i nationalité yoo xam ne ñu nga jëmoon antoona ñoom ca Xaayra. Imaam dem ak ñoom ci jongante ci njàng, jël pee, bàyyi du ko ca ndokkal. Mu àndoon ak ay ñoo xam ne amoon nañ nekk fii Sénégal. Loolu kon fa la ndam ya tàmbali, muy dox di dox ba alhamdulillah ñu agsi fi nga xam ne mooy ne àddina bi yëpp buñ dajee toog ñuy seet ñan ñoo gën a influent ci àddina bi, mooy ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a tàllal njàngalin, ñoo gën a xëcc jàmm jëmale ko ci àddina bi, mooy ñi nga xam ne itam fépp fu seen discours ñu leen di déglu, da nga saxal jàmm, da nga dox ci jàmm, di gindi nit ñi, di leen yóbbu ci lu Yàlla gërëm. Biñ xoolee ñooñu, mooy ne àddina bi, buur yi, président yi, borom xam-xam yi, fii ba Xuraasaana ak fii nga xam ne moo gën a sori itam ci sowu jant, mbooleem réewu arab yi ak mbooleem réewu anglais yi ak mbooleem àddina bi yëpp lay wax. Ñëpp biñ dajewee ñu ne nan ñoo gën a influent ci àddina bi, ñu gën a ràññee ko ci àddina bi, ñu ne imaam bokk na ci ñooñu nga xam ne ñoo gën a influent ci àddina bi, muy 500 personnes ñu war a tànn, mu jël 20eelu place ba ak ñeent. Allahu akbar. Kon kooku buñ taxawee ne dañ ko war a defal nag sargal boo xam ne pour njukkal ko la, mu jël premier place bi ci Afrique yëpp, Afrique noire, Afrique gu xonq gi, ñëpp imaam moo jël premier place bi. Loolu nag ma bëgg képp kuy julli di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu jóg màggal suñ bopp. Ndax màggal biñ koy màggal du moom lañ màggal, waaye suñ réew la ñuy delloo njukkal. Ndax suñ réew la doomam indi raaya woo xam ne kenn ci àddina bi Yàlla mayut ko loolu. Ndax raaya boo xam ne boo demee Nigeria ñu ko màggal, boo demee Soudan ñu ko màggal, Niger ba Sierra Leone ñu ngi màggal imaamu akbar ci li nga xam ne moo ñëw pour Afrique. Bon, rawatina koo xam ne dafa dëkk fii Sénégal.
Bés boobu nag danañ ci rangul hommage al Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi ko ci rangul hommage ci bés boobu, waaye di ci rangul hommage tem suñ baay ju baax nga xam ne moo mag ci mbooleem seti maam Alaaji Abdoulaye, te Yàlla jëlee ko fan yi mu passé, muy Cheikh Alaaji Abdoulaye Mahmoud ibnu Alhaaji Abdoulaye Niass. Danañ ko ci rangul hommage ci bés boobu. Bés boobu itam ñu ngi ko tuddee Son Excellence président Macky Sall, mi nga xam ne mooy président réew mii di Sénégal, am taxawaay bu njub, taxawaay bu baax, jëmale ko ci sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Kaolack, jëmale ko ci sëriñ daara yi, waxuma département bi waaye ci mboolem région bi ci Sénégal fépp, ndax gis nañ lim taxaw jëmale ko ci jëm ñaajo, wax ñu ko ne moom la am yéene jëmale ko ci sëriñ daara yi. Sëriñ daara yooyu ñoo taxaw ji ñukkal imam, tuddee ko bés boobu, moom ki nga xam ne mooy Son Excellence président Macky Sall. Tuddee ko it ki nga xam ne mooy première dame, muy soxna Mariam Faye Sall mi nga xam ne soxnaam la. Waaye tuddee ko itam madame la ministre Mariama Sarr mi nga xam ne moo jiite ministère formation professionnelle. Tuddee ko itam Pape Demba bi muy DC Senelec, moom itam bokk na ci ñu ko tuddee. Di njukkal Cheikh Mahi Seydi Ali Cissé, bokk na ci ñu ko parrainé, muy taxawaay bu rëy bi nga xam ne lii de imaam di def ci wàllu xam-xam, ci wàllu dimbala daara, taxawaay boobu la am ci wetu ñooñ daara. Kon loolu daal moo doon gàtt yi ci gàttal le 28 janvier 2023 fii ci buntu internat Cheikh Ahmed Tidiane, mooy mbedd diggante pharmacie bu Medina Baye, ancien pharmacie Fass Samb, ak marché bu Medina Baye bu bees bi. Yoon boobu ngay jël jublu penku ba ci Institut islamique Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass. Foofu noonu incha Allahu fa la programme bi di nekk. Ñu ngi ko yëgal mboole muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim ak fu mu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Nañ xam ne mbir mii ñoom ñoo ko moom. Baye Thiam Akhlan du lenn lu mooy ne def ci mbir du ñàkk ku ko jiite rek. Sëriñ daara ma ci àndal di ko def, moomuñ ko, jullit ñëpp ko bokk. Kenn ku ci ne jàppal ne mbir mi sa mbir la, noo ci mën a jàppee pour mbir mi gën a réussir, ndax Sénégal ñu du Sénégal a koy màggal ko, rawatina ñuy Sénégal. Ku ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàppee, ñu ngi lay oo ci nga jàpp ci. Bu kenn jàpp ne kenn na ko war a def, bàyyi la. Ku koy war a waxtaane itam mooy Cheikh Ahmadul Basir ibnu Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynabu, muy borom xam-xam bu mat, koo xam ne itam waxtaanam ci imaamu akbar danañu ci yaatal lu bëri. Ki nga xam ne mooy Cheikh Cissé Jéeri, nga xam ne ndeyjoori imam Hassan Cissé ñoo amaat taxawaay boobu ci imam akbar, mooy modérateur u keroog bés ba. Noonu la ko sëriñ daara yi bëggee, nii lañ ko tànnee, nii lañ ko waxtaanee. May jottali wa maa ala rasul ilal balaag. Am ndaw jotal rek mooy ki ko lu ko war, ndax mooy ki nga xam ne moo ñu war a defal li nga xam ne mooy yore modérateur ba. Cheikh Ahmadul Basir ibnu Cheikh Alhaji Mamad Zeynab moo koy waxtaanee, muy le 28 janvier 2023. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.